Jëf mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen rajo télévision bu Diiné Ji TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax, ndokkeel leen, àndaat ak yéen ni ñu baaxoo di ko def rek ay bés yu nekk ci waxtu wi le nga xam ne yéen a ngi ñuy toppandi ci site bu am solo bi le di Diiné Ji TV, ay conférence yoo xam ne dañu koy amal ci gox goxaan yi nekkee fii ci diwaan bu Kaffrine. Gis nga ne jële jamono ñu ngi ni la ci biir Kaffrine, waaye jëm ca dëkk bi nga xam ne moom moo di Jama Gaajo, nekkee ci ginnaaw fi nga xamante ni moom moo di dëkk bële di Nganda. Jële jamono nag ñu ngi ni la ci biir Kaffrine, ànd ak cortège bi ngeen suivre ni incha allahu rabbi lépp loo xam ne ruusee na ci conférence boobu di Jama Gaajo di ngeen ko dund en direct ci rajo télévision bu Diiné Ji TV. Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci micro bi, waaye itam ki nga xamante ni moo di Alaaji Wilane nekk ci li nga xam ne moo di wàllum caméra bi, ñu ànd teewlu. Voilà, comme nu ma leen ko waxee rek, way leen di ñu toppandi, ñu ngi noonu di génn Kaffrine. Su ko defee rek may leen ñi bët, incha allah ñu ànd ak délégation fu ñu ci mën a toll rek di ngeen ko xam en direct ci Diiné Ji TV. Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci li nga xam ne moom moo di micro bi.
Allo Omar, waaw.
Ba tey ci délégation bi la ñu nekk, mu ngi noonu ñuy dugg si fi nga xamante ni moom moo di Nganda. Ba tey ci délégation bi wutali fi nga xam ne moom moo di Jama Gaajo. Jama Gaajo fa la ñuy jëm jëlee jamono. Ñu ngi noonu ci biir Nganda. Oto yaa ngi noonu biir Nganda, oto yaa ngi noonu biir Nganda ngir wutali dëkk bale di Jama Gaajo en direct ci seen télé bopp Diiné Ji TV. Diiné Ji TV moom ngeen di dund image yi noonu. Ñu ngi noonu ci Nganda, dëkk Omar Loum. Fii nag boo fi ñëwee sama xel dina dem ci Omar Loum, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara. Ànd dem fi nga xamante ni moom moo di Jama Gaajo, ñu ànd dund image yi en direct ci Diiné Ji TV. Ba tey Nganda la ñu nekk nii, ma ne ko Nganda la ñu nekk ci Diiné Ji TV, ngeen di dund image yi, mu ngi noonu ndeysaan. Nee naa la fii moo fi ñëwee sama xel day dem ci Omar Loum caat borom Ngoyaan. Voilà, waaye ñu toppandi ba tey rek li nga xamante ni moom moo di cortège bi. Oto yaa ngi noonu, cinq oto la, ñu ngi noonu. Diiné Ji FM dégg nga leen, ñoom it ñu ngi ca direct ba, ñu ngi noonu ñu ànd suivre. Waaw kay, ñu ngi suivre ci Diiné Ji TV benn escale bu ndaw bu ñu def file ci diwaan bu Nganda. Def nañu fi benn escale bu ndaw, gis ngeen noonu délégation bi nga xam ne moom la sëriñ bi àndal. Xam naa ne du ñu fi yàgg, mais def nañu escale bu ndaw yi ñu ñuy suivre ci Diiné Ji TV, ngeen gis délégation bu sëriñ bi àndal. Ak lu ci mën a xew rek, lu fi sukkee tukkee ci waxtaan yi di ngeen ko dund en direct la tànk ñi fi quitté wutali fa nga xam ne moom moo di Nganda. Gis ngeen ko, ñu xaarandi ci benn kër bu ñu def escale, sëriñ baa ngi noonu taxaw den ak al oustaz Aboubacrine Thiam, mu ngoog, mu ngi noonu taxaw, ñu ànd suivre. Voilà, kon yaakaar naa jullik tàkkusaan gi moom lañ fi amal, jullik tàkkusaan gi la ñuy amal, ndax ñu ngi noonu di lal li nga xam ne moom moo di sa jaada yi, ñu ngi noonu di lal sa jaada yi, askan waa ngi noonu taxaw. Kon dañuy amal li nga xam ne moom moo di jullik tàkkusaan, ñu ànd dem julli tàkkusaan. Buñ ci jógee war a ànd ak yéen dem ca dëkk bi nga xamante ni moom moo di dëkk ba moom moo di Jama Gaajo, ñu ànd julli tàkkusaan. Mu ngoog, jot naa ci information ci ne fii bërëb bi ñu nekk ni la jëlee jamono barab la boo xamante ni Cheikh Mouhamadul Hadi moom moo ko moom. Yéeneem ak bëgg-bëggam tamit mooy samp fi li nga xam ne moom moo di daara. Gis ngeen barab bi moo nekk nii, ñu def ci ay briques, son nañ fee tabax sa benn bâtiment boo xam ne yeggagul, waaye daal xam naa ne yéeneem ak bëgg-bëggam mooy mu yegg, mu def fii li nga xam ne moom moo di daara. Fàttali ne bërëb bi mu ngi file ci diwaan bu Nganda, nekkee ci fi nga xamante ni moo di côté Kaffrine. Donc fii nag la ñu war a amal li nga xamante ni moom moo di daara. Fii leen jàdd nii, gis ngeen ko, ñu ngi ci sànc bi. Nga gis ne ñi nga xam ne ñoo di sak gardien yi, ñoom ñëpp ñu ngi noonu ndeysaan. Ki nga xamante ni moo di, maa ngi fàtte tur ba waay, waa ji Wilaan, Mor Wilaan, bokkul ak Mor Wilaan leeru jamono nag, waaye moom it borom nguy, gis ngeen ko, mu ngi noonu, sécurité bi la bokk, mu ngi noonu. Kon bërëb bi Cheikh Mouhamadul Hadi daf cee war a taxawal li nga xamante ni moom moo di daara. Askan waa ngi noonu di wax, ñu ànd dem teewlu.
Jiital suñu xarit bi di wëllëre seen baay.
Alaaji Lambaay.
Alaaji Lambaay.
Ñoo xamee rek xamee ko suñu roon baay.
Ku ñu xam rek xamee ko suñu yoonu baay.
Koy sant te di ko gërëm.
Ñu koy sant di ko gërëm.
Bi ñu amee yéene pour def daara ci dëkk bi Nganda.
Ñu amee yéene pour def daara ci dëkk bi ci Nganda.
Moo yëkkati pàkk bi may ma ko la.
Moom nee na lim ci jënd lu tuutee tuuti la.
Tabax bi yëpp ci loxoom la jaar.
Tabax gi yëpp ci loxoom la jaar.
Man maa ngi koy door a gis nii.
Moom nee na mu ngi koy door a gis nii sax.
Loolu nag yombul ci bii jamono.
Loolu yomb ci jamono ji.
Am defal ma.
Am defal ma.
Boo la nit defalee boo ñëwee fekk.
Lu kawe njort li nga ko def loo.
Bu la nit defalee boo ñëwee fekk njort lu kaw li nga ko defloo, ku baax moo man loolu. Loolu moo ko dal tey ci barab bi.
Naa li ci des rek ne wax naa leen ñu commencé bind.
Comme li ci des rek, comme wax na leen ñu commencé bind.
Ñu waxtaan luñ mën a fay.
Ñu waxtaan luñ mën a fay.
Ñu indi leen jàngalekat bu tolloog seen doole.
Ñu indi leen jàngalekat bu tolloog seen doole.
Ki war a xëdd place bi.
Ki war a xëdd place bi.
Ñëw na fi ba natt ko.
Ñëw na fi ba natt ko.
Dafa ne dafa am rassement tuuti rek bu ñu war a yokk.
Dafa ne dafa am rassement tuuti rek bu ñu war a yokku.
Wax naa ko mu jënd ñu commencé mool.
Wax na ko mu jënd ñu commencé mool. Njàng mi.
Seen doole tollu rek.
Fu seen doole tollu rek.
Ñu leen ustaas bu toll noonu.
Ñi jox leen ustaas bu tollu noona.
Ànd nañu koo xam ne sax ustaas la.
Ànd nañu koo xam ne sax ustaas la.
Xalifa Siise.
Xalifa Siise.
Seen mbokk la.
Seen mbokk la.
Siise yëpp ñoo bokk.
Siise Siise yëpp ñoo bokk.
Taxul ñu bëri lool moo tax.
Taxul ñu bëri lool. Ñoom ñëpp benn lañ.
Maa ko yóbboon fële muy jàngale.
Nee na moo ko yóbboon fële muy jàngale.
Njaayeen Santa.
Njaayaan Santa.
Waaye comme Kaffrine la dëkk.
Waaye comme Kaffrine la dëkk.
Këram nekk.
Fa la këram nekk.
Place bu ko gën a jege.
Place bu ko gën a jege moo gën a baax ci moom.
Kon nag bu aajoo ñu am ñaari ustaas.
Kon bu ajee ñu am ñaari ustaas ñu indi. Bu laajee ñett ñu indi.
Yal na Yàlla dimbale.
Kon yàlla na Yàlla dimbale ñu. Defal ñu tawfeex, defal ñu taysiir.
Mbokk yi ñu ngi ñuy xaar.
Kon mbokk yi ñu ngi ñuy xaar te mbiri timis rek.
Mbiri timis rek. Dem buñ dëppee ñëw sa
Ñi dem buñ dëppee jaar këram incha allah.
Kon gis ngeen ko, image yaa ngi noonu, mujj na jeex. Mu nga ko daara ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi moo ko moom, nekk file ci diwaan bu Nganda. Gis ngeen ko, dafay jaar doon xool bërëb bi, waaye dégg ngeen kàddu yim ci yëkkati. Léegi nag ni ñuy def mooy ànd ak yéen dem ca diwaanu dëkk bële nga xamante ni moom moo di nga xam ne moo di dëkk boobu di Jama Gaajo. Gis ngeen askan waa ngi noonu di génn ngir ñu jëlaat oto yi wutali dëkk boobu di Jama Gaajo, ñu ànd.